Tey waa marché Ocass, ci waa njiitul ACIS section Touba, président bi di Fallou Galas Xuma ak mboolem ay collaborateurs yi nga xam ne ñoom la àndal, ànd ak délégué marché ke Sini Dieng. Tey dañoo ñëwoon fii ci sous préfet, ñëw ngir indi sunu xeex ci li nga xamante ni mooy jàngoro ji nga xam ne moo xeex ci moo feeñ ci dëkk bi, nga xamante ni ñun la waroon, ndax ñun ñooy marché bi, te marché bi lépp lu fa tàbbi si tàbbi na ci dëkk bi. Loolu lañ yëg, moo tax ñu génne suñu dërëm, suñu ñaar dërëm, ngir àndandoo xeex ko ngir feebar boobu jóg ci dëkk bi. Ñoo xam ne nag sous préfet moo fi nekkal état, lu ñuy def lu ne dañuy wax da war a jaar ci moom ngir mu àggale ko fa nga xam ne ñoom ñoo ko gën a soxlaa. Moo tax ñu tey jël ay produits yoo xam te ni lu xeex jàngoro ji la, ñëw ba ci moom jébbal ko ko ngir ñu ànd ak ñoom xeex jàngoro ji mu jóg fi. Loolu lañ fas yéene woon tey. Mooy produit yi mi ngi ci li nga xamante ni mooy saabu ak eau de Javel ak madar, ay gants yi nga xamante ni moom la ñuy soxla ngir xeex jàngoro ji, ndax jàngoro ji dañoo wax ni moom du naaw, day voyager. Kon nit a koy yor indaale ko. Bu ko nit indaale ko, dañ ko mën a xeexe mooy fexe ba li nga xamante ni jàpp nañ ni moo koy rey te docteur yi digle ko, jàpp nañ bu ñu ko defee mu jóg fi. Loolu lañ fas yéene ànd ak kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk état ngir ñu xeex mu jóge fi. Woo askan wi mooy ñu fexe ba sàmmonte cet li nga xamante ni moom la docteur yi di digle, mooy ñu sàmmonte cet yi. Fa waay dugg fu ne, booy dugg nga fexe sa loxo set. Comme jàngoro ji lu ñuy joxe la ci par amee wala muy doon loo xam ne da nga koy noyyi wala nit laal la ko. Kon mooy li ñu fexe mooy li ñu yëpp digle mooy fu waaye ne fekkati nit nga nuyu asalaamaaleykum, wàññandi ko, joxe loxo bi, ak jaxasoo bu bari bi nga xamante ni moom la ñu amal ci fépp. Ab tàmbali la, waaye fas ñu ci yem, ndax suba incha Allah war nañoo bale marché bi, war ko bam set, ñu bu àjjuma jee ñu tëj marché bi, puudar ko, puudar dëkk bi. Loolu xam ne doo fas yéene ci yem, dañoo fas yéene xeex mu ngir jàngoro jóg fi. Loolu nag dañ koy tàmbalee ci kilifa préfet, ñëw ba ci moom, jébbal ko li nga xamante ne day ànd ak moom xeex ko ci dëkk bépp, mboolem li nga xam ne ñoo ne ci dëkk, muy daara yi ak jumaa yi ak ñi nga xam ne hôpital yi ñoo ko soxloo. Bu ko defee nag ñun suñu biir ñu ñëw ci marché bi xeex ak jàngoro ji ba fexe bam jóg fi, ndax marché bi fi la ñëpp yi daje.
Association des commerçants et industriels du Sénégal, pàcc bi féete Touba, ndax kuréel national la, 14 régions yëpp a ci bokk. Ah, ginnaaw bi ñu jëlee suñu participation sax, li jiitu mooy envoyé ko Dakar au niveau du ministère de la Santé. Am na lu ñu fa yóbbu lu xaw am solo, xëy na du jër tudd lim bi, waaye yóbbu nañ ko fa. Bi loolu jàllee, ñu xam ne Touba gi ñu dëkkit, Cheikh Mouhamadou Mountakha Sëñ Bassirou, yàlla na fi yàgg te wér, dafa am loo xam ne da koo wane aw yoon ba pare digle ko ñu topp ci. Moo waral lii ñu indi fii ci kilifa gi di sous-préfet, mu nekkal fi état, muy sunu barkeelu ñu def ko ci. Waaye nag fas yéene bu ñu demee du ñu toog, dañuy jéem a takkaayuwaat, indiwaat. Yàlla def nag bu ñuy ñëwaat nag, yàlla nañ fekk sax jàngoro ji dañ ba jeex. Li ñuy wax it mooy nit ñi, ma tàmbale ko ci sama bopp, nañuy sàmmonteeg ndigali kilifa yi. Kilifa yi nag, bu ñu ko waxee, autorité religieuse yi ci lay bokk, yu état yi ci lañ bokk, ndax ñoom ñëpp a digle. Loolu yaakaar naa bu ñu ko defee, li ñuy xeex dana fi jóge. Benn commerçant bu mu xëy di ubbi place am, nañ toog fa ñu nekk. UGC dana ñëw, li ñuy wax mbedd yu mag yi daañu ko setal bu baax a baax, defar ko ci guddi gi wala ci ngoon gi, daañu ko pomper ba mu set. Ku nekk yaakaar naa bu defee noonu, def ko ci sa buntu kër, def ko ci marché ba, liñ bëgg lépp daañu ko am, incha Allah.